Jotee woo réew mi nii, bul ko joxee nii. Jotee woo ko nii, fayal naar bi xoromam. Réew mi, tension politique yi am yépp 2012, teewul dem nañu ci élection. Sénégalais yi ba ngeen di xeex ñoo leen àtte. Opposition ak pouvoir bi ñuy xeex 2012, sénégalais yi ñoo àtte xeex ba jàmm am. Fii mu toll nii tamit, li xew, sénégalais yi mën nañoo àtte jàmm am. Waaye farce track danañ voté loi, il faut que ñu amnistie, jéggal raykatu nit ñi, raykatu nit yi. Léegi laay wax ak Mohamed Diallo, ma ne quoi, man bi ma déggee dañuy def loi bi léegi, bi may ñëw dégg ne waaw, mbooleem lu jëm ci correctionnel ak criminel yépp la loi bi di far. Sama xel dem ci benn sàcc buñ jàppoon ngir bëy bu mu sàcc wala xar mu sàcc bi sàcc. Xam ngeen ne vol de bétail dañ koo criminaliser ci Sénégal. Soo sàccee xar, dañ lay àtte comme àtte ko rey nit. Léegi sénégalais bi sàcc xar 2015, ñu àtte ko, tëj ko 10 at jàpp 20 at. Buñ indee loi amnistie bi, ñu ne sénégalais boobu bokk ci. Sénégalais bi nga xam ne nii da doon xeex ak moromam, jam ko, moromam faatu laataa 2021, 2019 la ko defoon, àtte nañ ko, tëj ko, mu war a tëdd 10 at ak nangam. Ñu ne loi amnistie bi, sénégalais boobu bokk ci. Ñaari wujj ya nga xam ne ñoo doon xeex, kenn ka këpp nangam moromam, ñu jël ko tëj ci kaso bi avant 2021. Ñu ne buñ voté loi amnistie bi, sénégalais boobu bokk ci. Mais sëñ bi, sénégalais gënu la tedd moromu sénégalais. Bañ naan lu jëm ci wàllu politique, bakkan yi ci rot, deret ji ci tuuru, alal ji ci yàqu, loolu yépp dañ koy baal sénégalais yi ko def. Waaye sénégalais ya defuloon lu mel noonu nekk sénégalais, ñoom kenn du leen baal, dañuy wéy di tëdd ci kaso bi. Ñii nag ñoom dañuy génn ci kaso bi. Mais ñi ngi jël Sénégal, li ñu naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Loi amnistie bi nag mooy xar Sénégal bopp bi ñaari xaaj ba 10 xaaj la nar a xar Sénégal gi ñu naan benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Kenn mënu ko woon a xar ñaar, waaye ñu ngi koy xar fukk. Ki nga xam ne bal la yor, dàkk ni ne ko tuyyu mu daanu, kooku xamaguñ ku mu war, defaguñu enquête ba xam ku mu, ñu ne kooku baal nañ ko, jarul ñu def enquête buñ voté loi bi. Sëñ bi, loolu tappale la, ci caaxaan la, caaxaan la. Léegi kooku bi muy dugg ci kaso bi, ndeem jotoon nañ koo téye sax ngir ne dañuy enquête, fekk na fa koo xam ne moom àtte nañ ko ba noppi. Kooku lam dafa gën a néew, paaka rek la jëm nit, wala dafa sàcc xaram, wala dafa violé. Dafa violé, moom itamit criminalisé nañ ko. Léegi bu ñu voté loi bi, ñi violé woon yëpp dañuy continuer tëdd ci kaso bi. Waaye kañ wax ne moom moo taal benn bus, kañ wax ne moo taal benn bus ca Yaraax, am nangami nit ñu ca faatu, dañuy voté loi bi, bus boobu ca Yaraax moom day naax saay. Ña ca dee, salon la ñu wax, dañuy ñàkk seen bakkan, perte nañu. Borom bis ba ñàkk na. Léegi am na sénégalais boo xam ne nii ci borom bis ba ba muy ñàkk, moom guddi la dem sàcc pono bus, ba léegi ma nga tëdd ci kaso ba. Dañ koy toppee sàcc pono bus. Moom day continuer tëdd ci kaso bi. Bu ñu voté loi bi, sénégalais ba taal bus ba moom bakkan ya rot ca, moom dañ koy bàyyi mu génn ci kaso bi. Mais sëñ bi, lii mooy lan ci Sénégal? Caaxaan la, tappale la. Sénégal lañ bëgg a def ñaari Sénégal, te loolu la du dëgg, du yoon. Ana moog ñëpp a yem ci kanamu yoon. Loi bi daf koy sànni ci àll ba, ñëpp yematuñ ci kanamu yoon. Bu ñu ñëwoon dañuy voté loi baal mboolem sénégalais yi nekkoon ci kaso bi, ah sëñ bi, dañ ñaan boobu ñëpp ci bokk yem. Waaye léegi dañuy jël diggante 2021 ba 2024, lépp lu fi xew ci wàllu yëngatu politique, ay wax la ci réseaux sociaux yi, ay bakkan la yu rot, ay nang alal la yu yàqu, yooyu yëpp dañuy voté loi bu ko fomp ba mu set. Ñett impliqué woon ci loolu, moo xam ñañ ca jàpp ak ñañ ca jàppagul, ña doon commandité ak ña nekkoon ca terrain bay exécuté, ñëpp dañuy set, kenn du leen toppee dara. Ñooñu ba ñuy set, fekk na am na ñoo xam ne nii ñoom ña nga ca kaso ba, ñu bàyyi leen fa. Ñooñu ñooy kumba amul ndey yi, ñoom ñu des ci kaso yi gannaaw bu ñu voté loi bi, ñoom ñooy kumba amul ndey yi ci Sénégal. Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Waaye lu métti la ñuy dund fi mu toll nii, lu métti la ñuy dund. Te yooyu yëpp bànneexu benn groupe dong nag ñoom ñoo ko indi. Bànneexu benn groupe, benn groupe boo xam ne ñoom ñoo naan waaw, bu ñu neexee dañuy xeex, bu ñu neexee ñu ne léegi xeex bi jeex na. Waaw, wax naa ko, ma ne daa mel ne ku bokk ci daayirab dóore rek. Daayirab dóore nga bokk ci aye di dóore bay waaj a fégal sa ay di waaj a jeex, nga ne nañ damm yat bi nag, yatu dóore bi nañ ko damm, nañ woote jàmm. Waaw, yat bi mënoon nga ko damm ci sa digg ay.
Waaw, yor bu yat di dóoree sa ayee, yor yat di dóoree ba sa ay di bëgg a jeex, nga ne nañ damm yat bi. Waaw, daa fekk xam nga ne sa morom bu ayee rek fayu. Loolu dong la. Am na loo xam da ngay bëgg a def, ñëpp xam li tax nga bëgg ko def, waaye du tee nga ne da nga koy def. Jàmm ji ñuy woote dajale sénégalais yi, maa ngi doon xalaat wala maa ngi doon gën a bëgg ñu woote ko 2022 wala 2021. Su boobaa bakkan yi rot du rot, alal yi yàqu di yàqu, ñi tëdd ci kaso yi duñ fa tëdd. Waaye yaral diw, yaral ay nitam, dañoo lii, dañoo laa, waaw, ay nitam jug doo ko laal, dangaa tee mu bokk comme diw sàngam na nga teewoon mu bokk ak diw sàngam. Waaw, yoon ñëpp ci yem, kenn du fi wax lu la neex, def lu la neex te yoon du dal ci sa kaw. Topp discours yooyu ba ay bakkan di rot, topp discours yooyu, décision yooyu, jënd ay ngànnaay, yokk ay force de l'ordre, lu nekk ngir lan? Benn combat boo xam ne nii ñaari kuréel la ko seq, ñaari kuréel. Doo fi doonee candidat ak yow tamit doo fi doonaatee beneen candidat, yow tamit doo laaj troisième mandat. Loo mënti jàngat, waxoon naa ko fii ci jamono, coow li lu muy bari bari, Macky ak Sonko du lenn lu dul doo fi bokkee kese. Lu mu laaj nag danañ ko def ngir doo fi bokkee. Opposant bi aw nitam ne dana bokk, ñu nekk ci pouvoir bi ne du ngeen bokk. Xeexoo bi foofu dong la ci diggante boobu, loolu moo ko jur. Doo fi bokkee ak danañ fi bokkee. Waaw, léegi doo fi bokkee, danañ fi bokkee, mu jur ay bakkan rot. Doo fi bokkee, danañ fi bokkee, mu jur ay milliards yàqu. Doo fi bokkee, danañ fi bokkee, mu jur ay nit gàddaay réew mi. Doo fi bokkee, danañ fi bokkee, mu jur ay nit ñu nekk bitim réew mënatuñoo dugg ci seen réew. Doo fi bokkee, da nga fi bokkee, mu jur sénégalais yu bari dugg ci kaso bi tëdd. Léegi ñu dema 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 dem ba mbir mi waaj a jeex, ñu ne waa léegi nag nañ woote jàmm juboo. Gannaaw bakkan yu bari rot na, ñooñu moom nañ dem seeti lu ñu def. Alal ju bari yàqu na, ñooñu après nañ xool seeni mbir ba xam. Léegi daal dañuy woote jàmm. Jàmm jooju laa ne 2021 buñ ko woote woon, bakkan du rot, deret du tuuru. Jàmm ji ñu ne moom la ñuy woote, jàmm ñàkk pexe la. Jàmm jooy woote te mënoon nga fexe ba li am du am, nga lànk ne dana am. Fii kenn du fi ne def lu la neex. Discours bu président tenir ak yi nitam mooy fii kenn du fi def lu la neex te dara du la ci fekk. Opposant ba tamit moom it ak i nitam jug, kenn du ko fi laal, kenn du ko tëj. Akay ah, da ngeen ne kenn du leen laal, danañ leen laal. Coow la loolu dong moo ko indi ci Sénégal. Ñu ci seen yoon nekkul loroo ci alal ak bakkan ak lépp. Ñu ci seen yoon nekkul tëddee ci kaso, génn dem liggéeyi di ñibbi, manifestation am ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Te doo fi bokkee, danaa fi bokkee. Waaw, léegi loolu noonu le doo nga ne nañ damm yat bi. Waaw, looy ragal pour ñu damm yat bi lan la? Tax na situation yi Yàlla bu ko réew mi dundaat. Te nag dara wanewul ne réew mi di ko dundaat de, ndax tey keneen ku ñëw nekk président, bu loi amnistie bi jàllee, keneen ku ñëw toog, yow tamit bu la neexee ngay def lu la neex ci réew mi. Soo demee ba sa nguur di jeex, yow it nga voté loi amnistie ne fomp nga lépp. Waaw, boobaa nag réew mi xaar nañ ko ñaar. Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Waaw, Yàlla ñu Yàlla doole sutura, Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Te nag gannaaw wax ji, ñun ñëpp ñu bokk ñaan. Waaw, ndax amuñu lu dul ñaan, amuñu lu dul ñaan. Waaye balaa ñaan nag, li koy jiitu mooy yi nu war a wax ne lii baaxut, ñu ne baaxut. Li ñu war a wax ne lii baax na, ñu ne baax na. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la nu waxoon ca la ta'muruna bil ma'rufi wala tanhawna anil munkar. Di ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala Yàlla sunu boroom dana yebal ci seen biir ñi gën a bon, seen ñi gën a baax di ñaan, te Yàlla du nangu seen ñaan. Te lan moo koy indi? Mooy gis loo xam ne du noonu, nga noppi ca ne du noonu, ba noppi naan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Dag naan lii baaxut, du noonu, nañ def nii ngir am jàmm, ba noppi nag ñaan Yàlla mu mottalil nu nag sunu bëgg-bëgg boobu. Mooy wax nañu jàmm, dox nañu jàmm, soog di ñaan jàmm. Waaw, soog di ñaan jàmm. Waaye la Cheikhul Xaaj Malik noonu: wa subulul aafiyati yowma laa tuslaku illa bil maqaal wala yazaalu yukadibuna lisaanul xaal. Mu ne yoonu jàmm tey làmmiñ ñi dong nga koy wax, mais xol yi fasu ko. Waaw, da ngay ñaan jàmm ba noppi sa intérieur naan la waxoo dëgg, bëggoo jàmm. Waaw, jàmm jàmm joo xam ne nii la nga fas bokkul ak jàmm. Cheikh El Hadj Malick mu ne jàmm jooy wax ci làmmiñ la, mais sa biir mi ngi lay weddi naan la waxoo dëgg. Loolu nag Yàlla ñu si Yàlla musal, te bokk na ci loolu gis lu nar a xañe jàmm.
Waxoo ne lii day xañ a jàmm ba noppi naan nañ ñaan jàmm ngir am jàmm. Yàlla day lànk, day bañ. Ah, ñu sukkandiku rek ci sunu kàddu yi ñàkk solo yi, ci liñ jàpp ne war nañ ko wax ngir ne bokk na ci liy jur jàmm ak sénégalais yépp seen xol yi nekk benn. Buñ jógee ci lool nag, ñu ñaan suñu borom Yàlla na nu defal jàmm, mooy borom bi, borom jàmm, ndax jàmm nu jig. Waaw, jàmm nu jig de. Président bu fi folleeku ci année yii ñu génn yépp ci élection, da ngaa dem bitim réew tëdd fa yàgg sa soxna ak sa njaboot. Sénégalais yi nga fi bàyyi. Ñun ñu amul appartement bitim réew bu ñu tëddi nag ak salaire bu ñuy fay, ñu koy dundee fa ñu tëdd, garde yu ñu warlul. Ñun jàmm nu jig, jàmm dong nu jig. Ku taal réew mi tamit ñun nga ko fi bàyyil dem sa yoon. Ñun ñi nga xam ne nag bu réew mi tàkk ñun ñoo fi nekk fay, nañu wax luy tax du tàkk, nañu ñaan tamit ba du tàkk. Waaw, Yàlla Yàlla defal nu jàmm, Yàlla Yàlla defal nu sutura, Yàlla Yàlla defal nu tawfiq. Leneen li mooy ñu ngi jublu ci weeru koor. Weeru koor di weer wu màgg ci lislaam. Borom Nazm Ibnu Rushd ba mi ngi koy woy di wax ni shahru siyaami rabiul qawaidi bihi kamaalu diini wal aqaidi. Nee na weeru koor mooy ñeenteeli ponki lislaam, mooy ñeenteeli ponki lislaam. Ci woor ko moom weeru koor ci la sunu diine di matee, ci la sunu pas-pas ci wàllu Yàlla yi tamit di matee. Jaaxiduhu shar'u yali iqaaba ka qatlihi min baadi listitaaba. Doon gi mu doon farata moo tax ku ne man wooruma, lànk tax nga ne wooroo, amoo ngànt bu tee nga woor. Sharia mooy méngoo say mbugal. Mbugal yi nag mën na yegg ba ci ka qatlihi, mën na yegg ba ci ñu ray la, min baadi listitaaba, gannaaw bi ñu la tuubloo, gannaaw bi ñu la tuubloo. Weeru koor gi feeñ na, ngay julli, ñu ne la wooral, nga ne maa bañ wooruma. Sharia day jël jaasi teg ko ci sa baat, gannaaw biñ la waaree pour delloo si la, nga lànk. Bu ñu demee ba yéene ji jeex, nit ñi tàmbalee woor, nga ndékki, sharia da lay yóbbu ci tribunal ba tàqale sa bopp ak sa baat. Kon gis nga ne koor du daf may neex ma def, neexuma du ma ko def, mais farata la, il faut nga def ko. Doonam farata nag sunu borom moo ko wax ci alquranul karim. Sunu borom dana yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen woor weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon, comme ni ma ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon. Wóor na ne su ngeen wooree da ngeen ci jëlee ragal Yàlla. Wóor na ne su ngeen wooree di ngeen ci jëlee ak ragal Yàlla. Ku ragalut Yàlla dèjà mënu la woor. Koo gis weeru koor jot mu ne jullit la, wéradiwut, du jigéen ju gis ngànt, lànka woor, waxal ne te doo ci am benn bàkkaar ne ku gëmadi Yàllaa ngi nii, ku ñeme Yàllaa ngi nii. Yàlla imaan la jël boole kook taqwa. Da ngeen ne gëm ngeen ma, ñu ne ko waaw, mu ne sant naa leen lii mooy wane ne gëm ngeen ma te nangul ngeen ma. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ma gëm, kutiba aleykum siyaam, faratal naa ci yéen koor. Du yéen nag laa ko njëkk a sant, am na ñu leen jiitu woon, ma santoon leen ñuy woor, ñu nangu woon ko doon ko def. Yéen it sant naa leen ko, may xool laallakum tattaquun, ndax nangul ngeen maam déet, ndax nangul ngeen maam déet. Ñi nga xam ne nii yëpp gëm nañ ko te nangul ko ne Yàlla ñoo ngi engagé wu nañ. Taafee dëgg la ñuy dégg weer wi feeñ na, fajar buy jot xëdd nañu, bàyyi nañu lekk ak naan ak jege suñ soxna ba jant bi so.
Kay ñoo gëm Yàlla. Ku ko def ba weer wi jeex, am nga diplôme at-taqwa, mooy ragal Yàlla. Ndax ku ragalul Yàlla mënu la woor.